Mbokk yi, solos tomb bii foo ko takk ci njariñ weesu na ko, ndax doomi aadama ni ko Yàlla sàkke dafa bañ kumpa. Nit ku bañ kumpa la, waaye bañ kumpa googu nit ñi dañ cee rawante. Am na ñoo xam ne seen kumpa egg na ci soo leen diggee loo leen war a wax te waxagoo leen ko, mën naa metti seen bopp. Moo tax nit ni ko Yàlla sàkkee dafay toyortu kumpa, dafa bañ kumpa. Looloo tax ni mu soxlaa lekk ak naan, noona la soxlaa dindi kumpa. Dindi kumpa nag mooy xam lu koy jariñ wala xam lu koy lor. Xam lu koy jariñ ba mën koo jariñoo, topp ko mu jariñ ko. Xam lu koy lor ba man koo moytu, ànd ko bañ koo jege. Kon nit da Yàlla da ko sàkke mu bañ kumpa, nga xam ne kum ci mën di doon ci doomi aadama yépp, bis bu xëyee dana bëgg am lu mu xam. Jumtuwaay yam yi xamee nag bari na, waaye nit saa su ne danay bëgg a dolli ko ak xam. Noonu lañ sàkkee doomi aadama. Solo tomb bi ne fi muy feeñe mooy comme doomi aadama dafa bañ kumpa, dafay bëgg di xam, dafay bëgg di gëstu, dafay bëgg di yër. Suñu ko tënkul mën naa sartaagal. Comme nit dafay bëgg di xam saa su ne, di toyartu, suñu ko tënkul mën naa sartaagal. Te sartaagal nag mbokk yi baaxul. Sartaagal dana jur nit, dana jural nit mu gëm lu mu wërta gëm. Sartaagal dana jural nit mu weesu njariñam. Te gëm loo wërta gëm ak weesu sa njariñ, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ki gëm lu mu wërta gëm dafay sonn te du jariñu. Ku fi weesu njariñam it, fa njariñ la nekk daf koo weesu, day sonal boppam waaye du jariñu. Comme nag doomi aadama dafa bañ kumpa, nañuy góor góorlu ba tënk ko. Ma jox la ci misaal. Ñi ñu tudde ay philosophe, ñoom de dañoo bañoon kumpa, di gëstu, di sartaagal, di wéy ba far jàll, di bëgg a xam, di gëstu, di tóyarti, far tënkuñu leen, ñu far jàll ba di sikk ci jëmm Yàlla yi. Fekk doomi aadama ci ay xalaatam ak bëgg a xamam ak bëgg gëstoom, mën naa gëstu lu ne, waaye dafa am loo xam ne xelam eggu ca, ndax dafa nekk ma war a at tabia. Fu xelam eggut nag, bu ko fay jëfloo, mën na koo yóbbe mu gëm lu mu wërta gëm ba sartaagal. Am na ñu egg ci gëmatul ne Yàlla am na, te la leen ko yóbbee mooy bañ kumpa ak ñàkk tënku ba far jàll. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne doomi aadama yi ñoo sàkk seen bopp, waaye amul ku ñuy tuddee Yàlla ku leen sàkk, subhanallah. Te la leen ko yóbbee mooy bañ kumpa. Danañ ci joxe mel ni misaal. Dafa amoon ci ñu may wax kenn koo xam ne ponkal la, bokk ci ñi nga xam ne gëmuñ ne Yàlla am na, te la ko ko yóbbee may bañ kumpa. Jàpp ne doomi aadama yi ñoo sàkk seen bopp te kenn mënu koo yey. Ku wax ak moom rek mu yey la, ku wax ak moom rek mu daane la. Ba am bis nag ñu ne nañ ko boole, fekk am na góor Yàlla goo xam ne Yàlla jox na ko xam-xam, waaye jox na ko xel mu rëy. Ñu ne nañ ko boole ak góor Yàlla googu, xëy na mu man ci dara. Ñu daal di tànn bis boo xam ne dañ ne ci la war a daje ak góor Yàlla gi, ngir ñu wax góor Yàlla gi daal saxal ne Yàlla am na te moo sàkk nit ñi, kii saxal ne Yàlla amul, nit ñee sàkk seen bopp. Ñu war a daje nag pour waxtaan. Bis biñ fixé pour war faa daje waxtaan, ñu xëy bis waa ji teel a egsi, góor Yàlla gi yéex a egsi. Ba mu xaw a naaj, Waa ji tàmbalee wax, waxoon naa leen du ñëw, waa ji ñemewu ma. Waxoon naa leen du ñëw, waa ji ñemewu ma. Ci noonu rek ñu gis góor Yàlla gi muy ñëw ba ex ne leen na ngeen ma jéggal, ndax bi may ñëw dama ñëw ba ci yoon wi am ndox karma, xaw ma fu may jaar. Bi ma toogee, bi ma taxawee jaaxle noonu, ci laa gis ay dénk yuy dajaloo, ay bant, ay bant yi dajaloo di dajaloo da dajaloo di liggéey seen bopp ba doonu gaal, daal di ñëw ci sama kanam teer fi, ma dugg ci door a ñëw. Waa ji ne leen hee hee, dof na nag, foo ma sa gisee bant yuy liggéey seen bopp ba doonu gaal? Mu ne ko kon wax ji jeex na, comme mënoo gëm bant yuy liggéey seen bopp ba doonu gaal ma yëg ci ñëw, kon waroo gëm ne doomi aadama yi ñoo sàkk seen bopp, Yàlla am na ku leen sàkk mu Yàlla. Kooku Yàlla ko defal tawfiq mu jaar ci bunt boobu ngir yey kookee, pour wan la ne nit bëgg a xam léeg-léeg dana ko yóbbu ci mu sartaagal ba gëm lu mu wërta gëm. Waaye tam nag bu ñu la tënkul mën ngaa sartaagal ba weesu sa njariñ. Ñàkk tënk da koy indi, weesu fa nga war a jariñoo, ñàkk tënk da koy indi. Joxe nañ ci misaal, nee nañ kër Sëñ Blaat jamono yi fi sëñ bi nekk dafa am benn waay boo xam ne daa dugg ci kees. Dama lay jox misaal ci ñàkk xër ak ñàkk dal. Man maanaam buñ la tënkul ngay bëgg a gëstuy tóortu rek mën ngaa weesu sa njariñ te doo ko yëg. Jamono yi Sëñ Blaat ji bernde yi bari ci kees yi lool. Benn waay dugg ci kees fekk fa ñu fay bernde, mu dugg daal di jàpp ne am na kees geneen goo xam ne moo gën a neex ay bernde, daal di jàll ca kees googee fekk fa ay bernde, mu jàppaat ne am na geneen kees gu gën a neexaat, jàllaat dem ca kees gu mujj ga fekk fay bernde, mënoon na faa yem, mu jàpp ne am na geneen gu gën a neex, daal di jàllaat far génn kër gi. Bi mu génnee kër gi bëgg a duggaat, ñu ne ko fii dañ fiy génne, kenn du fi jaaree dugg. Kooku la ko yóbbee, lu ko yóbbee loolu bañ kumpa ak bëgg kumpa moo ko yóbbee mu far weesu njariñam ba far génn kër ga. Kon doomi aadama dafay bëgg a xam, dafay bëgg kumpaam dañ. Suñu ko tënkul mën naa gëm lu mu wërta gëm, te misaal naa ko ci waaju ji ak góor Yàlla ji, mën naa weesu njariñam. Misaal naa ko ci waaju fuqale juuju nga xam ne moo duggoon ci kër sëñ Abdu sëñ Blaat ji. Léegi nag boobu mooy benn ci njariñul solo su tomb bi am. Ñaareel ba mooy nit fu mu toll dafay bëgg a xam lu bees, ndax nag dañ koy bàyyeeg jumtuwaay yii mu xamal ko, wala dañ koy jàngal ba mu ne ar, yar ko ba mu ne nër, yee ko ba mu ne jar, bàyyi ko jumtuwaay yi. Jàpp na li gën a mucc mooy jàngal ko te yar ko ba noppi bàyyee ko ko ak jumtuwaay yi. Waaye soo ko bàyyee jumtuwaay yi mu jàngal ko yar ko, du mel na mu war a mel. Looloo tax njariñul tomb bii day feeñ foofu, ndax daf lay wañ ne jumtuwaay yi kat kenn du ko melal ci mbaax, kenn du ko melal ci mbon, waaye ki koy jëfandikoo mooy baax wala mu bon. Te ki koy jëfandikoo buñ ko jàngalee yar ko lu baax la cay jël, buñ ko jàngalut yaruñ ko lu bon la la cay jël. Kon solos tomb bi bokk na ci li muy feeñal mooy dalay jox ne ndekete yoo jumtuwaay yi jokkoo yi kat war naa xam door koy jëfandikoo, ndax su ma xamee jëfandikoo ko njariñ laa ciy jariñoo, danaa ci mucc ci lor, waaye su ma xamul di ko jëfandikoo mën naa cee génne ay ngaañ yoo xam ne danaa ci gaañ sama bopp, gaañ ci société bi may dund. Kon looloo tax solos tomb bi foo ko takk ci njariñ weesu na ko, waaye ñaari yuy ngir tënk mënees na cee yam muy feeñal solos tomb bi. Jumtuwaayu jokkoo yi nag mbokk yi traversé na ay étapes yu wuute. Nga gis nit ni ko Yàlla yi defee ci am xel muy yokk. Mën ngaa déparé ndax fam déparé daa sori, waaye dépareel ci ndekete yoo ngir xamal nit bokk na ca fiñ mën a déparé mooy bu njëkk Ngir xamal nit ak informer ko, dañ daan war ay fas di tëgg ay tabala. Kooku mënees na cee déparé, muy jumtuwaay bu njëkk ngir xamle, war ay fas di yëgle. Ñu dem ba mu yàgg, ñu jàllaat ci beneen étape. Booba kiy yëgle làmmiñam lay jëfandikoo, xelum doomi aadama daal di créer li ñu tuddee mukabbiratu sawt, nga xam ne da ngay wax mbooloo di ko dégg, comme lii may waxee nii mbooloo di ko dégg. Mu daal di mu ñëwaat ci ñaareelu étape. Demaat ba mu yàgg, nit naa ne bëggatuma nekk yor benn jumtuwaay boo xam ne damay wax ñenn ñi dégg, waaye damay bëgg kenn nekk ci barab di wax dëkk réew mi yépp di ko dégg. Rajo daal di ñëw, nga xam ne kenn mooy nekk ci benn barab di wax, mbooleem fu nit nekk ci àdduna bi te man koo jàpp di ko dégg. Ñu demaat ba mu yàgg, nit naa ne bëggatuma di dégg kàddu kese, waaye damay bëgg di dégg ba noppi di gis. Télévision ñëw, nga xam ne nitay nekk ci benn barab di wax nga di ko dégg, waaye ngay jàkkaarloo moom mu lay wan ngay gis. Ñu demaat ba mu yàgg, mu ne léegi dama bëgg, léegi bëggatuma di seetaan benn barab, dama bëgg a nekk ci sama benn barab di wër àdduna bi fu ma neex gis. Yiy nekk ci kaw miir yi mel nay layu te du taa ndox, nga yor ab jumtuwaay di bës di tuxu ci àdduna bi daal di ñëw, muy yi nga xam ne moom la ñuy jàppe chaîne yi daal di ñëw, muy antenne parabole yi nga xam ne da ngay toog ci barab yor sa jumtuwaay bu sew di bës di tuxu ci àdduna bi. Ñu demaat ba mu yàgg, nit ne sax dama bëgg a tut di bës di wër àdduna bi, waaye dama bëgg àdduna bépp ñu boole ko andil ma ko ci sama kanam tey fu ma neex dugg. Village planétaire daal di ñëw, li ñuy tuddee internet, ashabakatul ankabut yi daal di ñëw, nga xam ne am réew la moo xam ab àdduna la boo xam ne fu la neex dugg, fu la neex génn. Shabaka boobu nag mbokk yi moo indi coow li, moo indi ngaañ yi, moo indi njariñ yi, moo indi lor yi, mooy defar, mooy yàq, mooy baaxal, mooy bonal. Jumtuwaay yooyu nag buñ ko dul waxtaane du baax. Shabaka boobu nag am nay mbokkam, Facebook ma ngi ci biir, WhatsApp ma ngi ci biir, Telegram nga topp koy wéy ba ci YouTube. Mu nekk ay dëkk yoo xam ne ay réew la ànd ak i gox yoo xam ne am na barab yu baax, am na barab yu bon, waaye yu yépp nag insha allahu taala manees naa wax ne buñ ci ñëwee da nga daal di xam njariñ ya, waaye da nga xam ya nga xam ne mooy ngaañ ya cay juddoo. Léegi nag mbokk yi, bu ñu xamee ne jumtuwaay yi jokkoo yii fi mu toll nii ci ca ginnaaw, jumtuwaay yi ngay jokkoo fam départ, boo jëlee masalan rek lu mel ne appareil bu njëkk, appareil bi njëkkoon di yor ponkalam appareil lay doon boo xam ne bu ñu la wooyee da ngay daw ay xel ding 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 yéeg ci kaw ngir am réseau. Waaye ñuy dox nag appareil wàññiku, di dox muy wàññiku, di dox muy wàññiku, ba fi mu ne nii ku jël yu njëkk yi sax dañ lay jàppane dañ lay reetaan. Kon jumtuwaay yu jokkoo yuy di appareil yi ñuy jëfandikoo moom it dox na ab jamono ba amoon na ci ginnaaw ku la waxoon ne la man ngay toog ci barab di jàkkaarloog ki ngay waxal nga weddi ko. Te buñ doxee ci jamono tuuti ginnaaw bu ci ginnaaw buñ la waxoon ne la nit mën naa nekk ci barab ngay wax muy wax ngay jàkkaarloo moom mu nekk Europe nga nekk Sénégal muy wax ngay wax ngeen di jàkkaarloo da nga koy weddi, te jamono andi na ko. Loolu lépp lim lay wanal mooy lan? Technologie bi day continuer wéy rek, amul fu muy yem, nit ñi dañuy créer rek. Li am solo mooy nit ki ci boppam mi ciy dugg moom mooy kan ak nan la war a mel ngir mën a xam njariñ ya di ko jël, mën a xam ngaañ ya di ko moytu. Bu ñu xamee lii nag mbokk yi, li ci nekk ci ay njariñ bari na lool, waaye nañ la ci tënkal ay benn benn. Bokk na ci yi nga xam ne ni ay njariñ la yu mën a juddoo ci biir réseaux sociaux yi. Bi ci jiitu mooy mën na la yokk tawhiid, mën naa yokk sa wéetal Yàlla ak sa gëm ne Yàlla am na ak sa gëm ne dees na la xisaab ci kanam Yàlla. Ndax kat mbokk yi, doomi aadama mooy weddi ñàkk amu mooy weddi ne Yàlla amut. Waaye nit mën naa nekk Amérique, nga toog fii di jàkkaarloog moom, kenn moo nekk Amérique ci benn barab di wax, Adduna bépp jàppandoo ko. Te soo ko mere woon wala mu wax loo naqari, nga yor saw yat di dóor télé bi naan dama koy rey, yaay ñàkk sab télé, waaye du tee waaja yi doxi soxlaam. Kon ndegam adduna ak réseaux sociaux moo la may kenn nekk ci benn barab di wax, adduna bépp di ko gis, te kenn la ku nekk ci benn barab. Kon bu ne la Yàlla mi ngi jàkkaarloo lépp, nga war koo gëm, ndax Yàlla sàkk ki sàkk loolu. Kon daf lay yokk tawhiid, daf lay yokk nga gëm ne foo mën a nekk. Am na benn jumtuwaay boo xam ne boo ko ku koy seetaan te am dara ci tawhiid, da ngay tiit, da ngay tiit. Bu fekkoon ne da ngay gëstu doomi aadama, bind aw turam ci biir logiciel bi, boo bësee ci kaw fi nga koy gëstoo, jumtuwaay bi danaan war ba mel ne ab bal buy wëndeelu, tàmbalee ñëw nag weesu àdduna bépp dëgmal Sénégal. Fekkee nit ki ngay wër Touba la nekk, day weesu àdduna bépp dëgmal Sénégal, weesu ci Sénégal fépp dëgmal Jurbel, weesu Jurbel fépp dëgmal Touba, ba wan la barab ba waaj a nekk. Loolu daf lay jàngal ne bis bi sa ruu wala wadd, foo mën a nekk da nga faatu. Kon jumtuwaay yu jokkoo yi booy seetaan daf lay yokk tawhid ci sa borom subhaanahu wa taala, ndax dalay wan loo xam ne yow ci sa bopp da ngay daal di xam ne ndegem ki sàkk lii mi ngi may yéem, kon ka sàkk ki sàkk lii kooko ci bopp mooy mat moo mat a yéem. Sa wéetal ko day gën a dëgër. Kon day yokk sa tawhid, sa wéetal Yàlla da ciy gën a dëgër yi teg ci. Waaye itam jumtuwaayu jokkoo yi mën na laa wan ne la ni muy yokkee sa tawhid da caa bokk, mooy nit ki dafa war a gëm Yàlla doonte gisul Yàlla. Ndax kat ni nga gëmee ne kii ngay seetaan ni moo nekk Amérique, ya mu leer la naññ ci ne kii ngay seetaan muy wax moo nekk Amérique, te fi ne jàkkaarloo jëmm ji ab image nga jàkkaarloo ni doon te gëm nga ko. Kon buñ la waxee ne Yàlla am na, nga war koo gëm doonte gisoo ko. Am na benn jigéen joo xam ne dafa doon sëy ak benn waay, waaja benn waay waar ko ba mu tuub dugg ci lislaam. Jabar jamer daat ne ko mu nekk fi naan day gëm Yàlla, te moom lim naan da koo gëm mësu ko gis, di gëm loo mës a gis Yàlla mu maanaam Yàlla mi wax anamu. Waa ji nag Yàlla da ko defal tawfiix, mu yeewu daal di wax soxna si ne ko, fekk moom li soxna si weddi mooy lim gëm te gisu ko. Waa ji ne ko yow ku bañ sa jëkkër ji nga. Soxna si ne ko loolu munta nekk, kii li ma sëy ak mu ni njàggee, bu waxee ba daane rek mu ne ku bañ sa jëkkër ji nga. Mu ne ko lim waaye ndaw say waddaka dal fo fu mu waxee ba daane rek mu ne ku bañ sa jëkkër ji nga. Mu daal di xam nga dañ lay dugal ba nga dugg nag, mu ne ko waaw kon bëgg nga sa jëkkër ji, xam yaa moo koy saxalal boppam, kon bëgg nga sa jëkkër ji. Mu ne ko waaye loolu amul lu ñu wax. Mu ne ko mbëggeel googu wan ma ko, yaa ko saxalal sa bopp, yaa ne mbëggeel gi am na te gëm nga ne am na, wan ma ko bokk. Ginnaaw doo gëm loo gisut, te yow yaa saxalal sa bopp ne mbëggeel gi am na, ana mbëggeel gi, wan ma ko, génne ko, wan ma ko ma gis. Soxna si ne tocc, ma ne ko booba de tocc jot na. Comme gëm nga mbëggeel gi te mënoo koo gis, war ngaa mën a gëm ne Yàlla am na doonte tegoo ca bët. Foofu la jaar ba war. Kon jumtuwaayu jokkoo yi dafa lay wan ne Yàlla am na. Kon mën nga cey jaar ba yokk ci sa tawhiid, ndax jumtuwaayu jokkoo yi da nga ciy jaar ba xam ne yow suuf si nga nekk benn planète la ci yenn juróom-ñetti biddiw yi wër jant bi, te jumtuwaayu jokkoo mën na la wan may nga xam loolu. Te juróom-ñetti biddiw yu wër yu jant benn bu ci ne am na ci yoo xam ñu ëpp suuf si fuuf, te dañuy wëndeelu di wër jant bi te kenn du fekke morom ji, ndax kenn ku ci fekki woon morom ji àdduna tukki. Kon bu ne la laa taaxuduhu sinatun wala nawmun, nga war koo gëm. Yàlla du gëmmentu du nelaw. Ndax boo yoroon ab kaas nii mu tiim ab pereng ci waxtu guddi, saa bu ñu xëyee dañuy fekk kaas ba ne rajax, ndax da ngaa nelaw, sa nelaw mooy daane kaas ba. Te Yàlla mooy borom kattan gi téye ay adduna yuy sandaam tollu di dox te kenn du fekk morom ja.
Kon Yàlla laa taaxuduhu sinatu wala nawmun. Te loolu jumtuwaay jokkoy mën nga cee jaar ba mu yokk sa tawhid ci wéetal sa borom subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci ay njariñam. Bokk na ci ay njariñam, nit mën na ciy wéy, ndax nit ki dana dem ba lu mu xool Yàlla la cay gis. Mën nay wéetal Yàlla, di wéetal Yàlla, di wéetal Yàlla ba du mën a xalaatati lu ñaaw. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Dem ba nga xam ne yow mënoo xalaatati lu ñaaw. Mën ngaa nekk fii ñuy def lu ne te doo ko yëg. Jumtuwaay jokkoo yii man nga cee jaare, ndax bu ci gën a xereñ mo nga ne biya bam jox la tawhid ju tol noonu, nga xam ne da ngay dem ba egg foo xam ne yow ci sa bopp lépp loo xool rek mu jox la amuk borom bi subhanahu wa taala, nga di ko sa wéetal ko di gën a dëgër. Nit dana egg ci Yàlla foo xam ne luñ ko wax ci nit lu baax la cay gis. Joxe nañ ci misaal Sëñ Abdou Khadir Mbacke, yal na Yàlla yokk leeram. Sëñ Abdou Khadir, pour wan la nit dana egg ci Yàlla foo xam ne ak wéetal Yàlla foo xam ne dana dem ba léegi même lu bon sax boo ko nettalee lu baax la cay gis. Melokaan wu rafet la, waaye daraja la ci Yàlla. Dafa am ku mas a ñëw ci moom ne ko doom ju jigéenam ji daa am doom te amul borom kër. Sëñ bi jàpp ne kii man la, ku ñëw mu di ko wax rek, kii de doomam ju jigéen ji daa am doom te amul borom kër. Ci yonent Yàlla Isaa ja rek jàpp ne moom miracle la moom, jàpp ne daa jékki-jékki am doom noonu rek. Waaw, ku ñëw rek mu di ko wax kii de doom ji jigéenam daa am doom te amul borom kër. Ñu naan teeñ ko leeral sëñ bu ne ëpp naa def, boo ko leeral àdduna tukki, bàyyil noonu rek. Loolu moo dig sell, nga xam ne yow mënoo toog, mënoo xalaat lu ñaaw. Am na kenn ci maami Bousso bi yii pour wan la ne nit dana egg ci Yàlla, wéetal Yàlla foo xam ne day absenté, du nekkati bu kabbarik julli, comme ni ko sëñ bi waxee ci biir wa kun ida daxalta fi salaati ka misli shaxsin kaana fil wafaati. Sëñ Modou Kharifa Ñang la su ma jumut, dafa kabbar julli ci kanam jàkk ji, ñi ngi tëgg tëgg mu mett. Biñ ñëwee di ko ko wax ak di ko ko laaxan, mu ne leen dañ fi doon tëgg. Nga xam moom yëgul sa tëgg mi, yëgul sa tëgg mi. Ña nga xam ne moom ñoom la tëgg ma doon déranger, demagun fenn, demagun fenn. Moo tax daraja yi day wuute. Kon jumtuwaay yi mën na laa jox ci wéetal Yàlla foo xam ne da ngay dem ba léegi da ngay absenté, da ngay nekk ci nit ñi, waaye yow ci sa jëmmi bopp ji loo xool màggug Yàlla nga cay gis. Dana la dem ba léegi da ngay ànd ci nit ñi, waaye da nga absenté ci nit ñi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Nga xam ne da ngay dem ba seetlu lool. Kooku mooy benn. Ñaare bokk na ci njariñ yi, woote jëme ci Yàlla, jumtuwaay jokk yi da ko gën a yombal, da koy gën a yaatal. Ndax da ngay nekk ci barab di waxtaan ak nit, di ko waar ci Yàlla ba mujj ànd ak yow. Yaa ngi nekk fii ci Sénégal, nit nekk Europe, ngay wax ak moom, di wax ak moom ba dugal lislaam ci xolam. Loolu lu la ko may jumtuwaay yi jokko yi. Jumtuwaay yi jokko yi bokk na ci ay njariñam mooy lan? La daan réer ci lu bari ci lu mënoon a sànku, jumtuwaay jokko mën laa may nga mën koo garder te du sànku. Waaye itam nag nii ñu demee ba ci jamono joo xam ne boo soxlaa dara da ngay dem rek bés benn bouton, xaj na mu andil la somme ba nga soxla ci banque, te jumtuwaay jokko yi may la ko. Noonu lay jàppandalee sa liggéey. Dana dem ba ci jamono joo xam ne li ëpp ci jumtuwaay yi, li ëpp ci jëflante yi ci ay machine lay dox. Jamono jooju nag buñ la ko waxee nga war koo gëm, ndax ci ginnaaw am na yuy xew yoo xam ne xamoo ko woon. Kon ci kanam tuuti li ëpp ci liy dox ci ay jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ yor ci lay dox, nga xam ne ku ko maîtrise wul daanaka doo xoolee maanaam doo mën a bokkati ci bi. Kon yooyu ay njariñ la yoo xam ne mën naa juddoo ci tënk ci jumtuwaay jokkoo gi. Mooy benn, dana tax sa ngëm Yàlla gën a dëgër. Ñaar, di ci xalaat màggug Yàlla mën naa waral sa wéetal Yàlla gën a màgg ba nga xam da nga dem da absenté ci nit ñi. Ñett, da nga ci mën a sukkandiku ba mën a yaatal daawa bi. Ñeent, da nga ci mën a garder sa yëpp yoo xam ne da nga ko soxloon tam daan sànku. Ba ca mujj nag mooy lan? Mooy day sakkanal sa waxtu bala nga xam ne mënoon nga koo liggéey ci ay temps yu baree bari, mën na la koo tënkal ci wenn waxtu. Kon am nay njariñ. Waaye nag mbokk yi, li ñu yitteel mooy ngaañ yi moo gën a yitteel ci jotaay bi.
Jumtuwaayu jokko yi ni mu amee njariñ ñi ma tënk ci tuuti, noona la amee ay ngaañ yu baree bari mbokk yi. Ngaañ yuy nag mbokk yi nañ ko seetantal benn par benn. Bokk na ci ay ngaañam mooy day sànk waxtu. Boo daan jàng alquran lu bari lool, boo ko fonkee lool, dana la jural doo jàngati alquran, da ngay WhatsApp rek. Dafa neex boo duggee ci WhatsApp génn, dugg ci Facebook génn, dem ci Telegram, dem ci YouTube, dan lay mel ne bal bu ñu jot, maanaam ñaar jumtuwaay yi dañ ab bal ngay doon seen loxo. Doo jàng alquran, doo jàng xasida, doo tudd Yàlla, yaa ngi ca WhatsApp ya rek. Kon bokk na ci li muy gaañ, day sànk sa waxtu. Te waxtu dafa foor, waxtu dafa seer, waxtu kenn waru ko sànku. Sëñ Tuubaa nee na: ixlaawu abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Sëriñ bi nee na genn noogoo bàyyi mu dem te defoo ko ci topp Yàlla, ak réccu la lay indil bis penc. Defoo ci mooy Yàlla, waaye defoo ci topp Yàlla. Amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya. Amma boo ko jeexalee noyyi gi nga noyyi ko ci mooy Yàlla, ndegam boo ci deful ak topp Yàlla, ak réccu lay indi bis penc. Soo ko noyee ci mooy Yàlla, pertanga gu leer la lay indil bis penc. Kon yow mi ne xujj ci barab di xool ak mooy Yàlla, yaa ngi yóbbee sa bopp pertanga. Sànq waxtu, waxtu kenn du ko sànq. Sëñ Tuubaa nee na: wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li amaloo saalihatan tanfauhum in qafaloo. Sëñ Tuubaa nee na ñi faatu nekk seen biir mbàmmeel, kuñ ci yeewoon laaj ko lu mu gën a bëgg, mooy dellusiwaat àdduna di dund, donte seen nas caalay doon, ngir ñu liggéey fi loo xam bu delloo mu amal leen njariñ. Comme ñooñee faatu, bu ñu yeewoon, bu ñu leen yeewoon dellusiwaat di dund lañ gën a bëgg, te yow yaa ngii di dund, looy sànke sa waxtu? Njëkkanteel ak waxtu wi. Doomi aadama bala muy xam njariñul dara daf koy ñàkk. Fi ne gumba yi ñoo xam njariñul bët, ñi Yàlla xañi tànk ñoo xam njariñul tànk, fi ne ñi wéradi ñoo xam njariñul wér, ñi faatu it ñoo xam njariñul dund. Kon jumtuwaay yi jokko yi dafay sànk sa waxtu, moytu ko bu baax a baax. Ba loo cay def, Sëñ Tuubaa nee nag bépp noyyi gu jóge ci doomi aadama wurus wu gànjaru la woo xam mën na cee jënd koom mu dul jeex. Kon nag sa waxtu dafa foor fooraay boo xam ne bul may dara mu di ko sànk. Man na jumtuwaay yi ne moo gën a gaaw lool ci sànk sa waxtu. Kooku mooy benn. Ñaareel ba bokk na ci ay ngaañam, dafay tasaare ay, moo gën a gaaw ci tasaare ay ñaawteef, moo gën a gaaw ci tasaare ay ñaawteef. Da ngay fob benn audio dong transféré ko mu dem ci ay mbooloo mu bari, weer sa mbokkum jullit, te loola alquran daf koo tëkku. Da ngay wax ci benn barab dong far mu rëcc, daal di tasaaroo ci groupe yëpp, yóbbele kersa gu dul jeex ci àdduna. Am na ci ñu am ay cas yu bari, nit di wax ak nit fekk mi ngi bësoon WhatsApp bi muy jàll, muy woote téléphone, ndeke bay wut bay enregistrement ba ngay wér rek, wér rek, muy wax rek, di wax ay toj penc rek, di wax ay toj penc rek, muy jàll rek. Kon moo gën a gaaw ci tasaare ñaawteef. Am na ci ñoo xam ne jërëtun dara, te la leen ko yóbbe mooy jumtuwaay jokko yi. Bu amutoon duñ weeru, waaye la leen weer mooy jumtuwaay jokko yi. Kon dafay tasaare aw ñaawteef, te tasaare aw ñaawteef nag mbokk yi, Yàlla daf cee tëkkoo ci mbugal mu tar. Képp ku taxaw ci tasaare ñaawteef yi jàmbur, Yàlla dafa bëgg jaam bi muy suturaal mbokkum jullitam. Waaye yaa ngi xool benn audio boo jot, muy nga jëlee ko ci YouTube bi, wala nga jëlee ko ci Telegram ba, wala nga jëlee ko ci WhatsApp ba, mu doon loo xam ne diw bëggul ku ko xam nga tasaare ko. Bakkaar bu nit def, léeg-léeg nit rocc, nit ñi rocc ci bakkaar yi ba mu set wicc. Gis nga nit bu defee bakkaar, bàyyee ko ko bakkaaram, ñaanal ko Yàlla jéggal ko, waaye bu ko rocci. Xanaa xamoo ne léeg-léeg Nit mën naa def bàkkaar, nit ñi rocc ko ba mu set wecc. Bu doon ak bale, kenn ku ne jël na sa mbantam ba far la gàll woon ci loosam ba daal di dañ. Rawatina nag ñoo xam ne dañuy wax rek, dara leeru luñ ci, di fen rek. Moo tax foo déggee bàkka, foo déggee ñu ne diw def nangam, téyel sa gémmiñ bu ca yenu yow, ndax mën naa am du dëgg, wérut. Te su fekkee nu du dëgg, loo ca participer ca tasaare ko rek, da ngay am bàkkaar ba. Joxe nañ ci mel ni misaal genn kilifa goo xam ne nee nañ daa am martaba mu bëggoon ci Yàlla. Xam naa kilifa gi nag li mu def lu garaw la. Martaba mu bëggoon ci Yàlla lañ wax. Ñu ne ko da ngay wut tuuma, tuuma mooy tax nga egg. Fekk kilifa gi maanaam ab waaraatekat bu mag la woon. Bis bi muy waaraate, mbooloo mi dañ koy wër. Mu gëstu ki nga xam ne ñëpp xam ne doxkatu tànku caaxaan la. Mu ne ko dama laa soxla ci bis bi may waaree. Waxtaan ak moom, ne ko bis sàngam ci waxtu sàngam na nga ñëw. Sëñ ba bàyyi ba bis ba muy waaree, nga xam ne soxna yàgg ñëpp a ngi toog, ñu jekke-jekke seen waa seen ndaw sa muy ñëw. Nit ñooy wakkaate, xam ne duñ bàyyi weer ci benn pan moom. Tàmbale ko ki lu fi wut. Nit ñi tàmbale wakkaate wakkaate, ki lu fi luy defi. Ndaw sa egsi, sëñ ba joxoñ ko néeg ba ne ko dama ci dem nga xaar ma fa. Sëñ bi ñeme na ko, ñeme lu xotti ko moom it. Mu dem ca néeg ba, ba mu duggee ca néeg ba, sëñ bi wax mbooloo mi mu doon waar ne leen tey moom damaa soxla saa bopp. Daal di tas jotaay ba, dem dugg ca néeg ba rek, sànni ab deram, kàbbar, dina fi lay teg, dina fi lay teg ba bët set. Mu ubbil ndaw si bunt bi ne ko demal sa yoon. He, nit ña nag xam rek, ah ba kii moom de sëñ bi man ki xamu woon ne sëñ bi nii nii mel dëgg lee kenn du ko di wax lee ilahi ba kii moo def sëñ bi nii mel dëgg di wax rek. Mu tëdd guddi, ñu ne ko martaba mi mu doon wut ya ko doon gàllankoor dañ na. Ndekk ya ko doon gàllankoor yëpp nit ñi rocc nañ ko moom set wicc. Soxna yi am na ci ñaanoon baat sax ngir loolu. Kenn ci soxna moo gis ndaw sa ne ko ah man ko dama xamutoon ni am nga cofeel lu jaar sa diggante sama kilifa gi. Mu ne ko kan? Mu ne ko diw. Ba ma duggee, mu ne ko ba ma duggee ci néeg ba fa nafila laal ba laa fanaan ba bët set, daa fanaan nafila ba bët set. Ku pour wan la ne bul def loo dégg di tasaare, bu dul dëgg nga yàqu. Sëñ Tuubaa nett na ci biir Al-Jawhar Nafis benn waay bu wàccoon yoon, dafa njaaloo, ñëw wax ko sang bi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi ne ko wool nit ñi ñu jam la. Ñu woo nit ñi, nit ñi jam ko. Bañ ko jamee ba mu faatu, yonent bi dox ñaar topp ci di jëw waa ji. Bañ egsi ci mbedd mbaam, mu taxaw ne leen lekk leen mbedd mbaam mi, ndax kii ngeen di maanaam lii ngeen def muy lekk mbedd mbaam mi ñooyam, te kii ngeen di jëw gis na muy diri ay yërëm ci àjjana. Moo tax réseaux sociaux yi tasaare aw ñëwteef moo ci gaaw, am ci bàkkaar ci tasaare gi moo ci gaaw. Audio boo jot xoolal, diglul bala ngaa tasaare. Bu ci awra nekkee bul tasaare, ndax danga ci am bàkkaar yow mi ko tasaare. Te xanaa xamoo ne bu jaaree ci yow nga naan yow dong laa koy yónnee, yokk nga ko di. Ndax boo ko yónnee, boo naa ko yow dong laa ko yónnee, moom it lu ko yónnee kenn ne ko yow dong laa ko yónnee di. Kon bokk na ci ay ngaañam mooy tasaare ñawteef, kooku mooy ñaar. Ñetteel ba mooy jumtuwaayu jokko yi bokk na ci ay ngaañam day yóbbu sëg yëg ba doo tal kenn. Nit ñi dañuy dem siyaarante ji, war a toog waxtaan, kenn ku nekk ab kenn ku nekk ci appareil, duñ wax dara. Booy wax sax léeg-léeg ngay wax ak moom sax la daloon ndaw sax nga xam ne loola day yóbbu ay yëgam. Gone gi nekk ci waas bi mu war ko wis, mu tànq ci fi muy ndox mu tàng mi muy seeb segge, sotti ko ci awra gone ga. Lu ko yóbbee gone ga yuuxu, yëg gaa dem. Jumtuwaayu jokko yi da yóbbu sa yëg. Da ngeen di toog war a waxtaan, du ngeen wax dara, kenn ku ne ma nga ne kujjub appareil na naka mu nga naan mi du ngeen wax dara. Kon bokk na ci li muy indi mooy dafay yóbbu sa yëg.
War a jox nit cër doog ko jox. Te nit bu fekkee ne dañoo daje ci benn barab ngir waxtaan, war nañoo mën a waxtaan lu baree bari masla. Waaye jumtuwaay dem na ba egg foo xam ne ay nit danañ daje barab war a waxtaan, waaye seen waxtaan du demee na mu war a demee, ndax kenn ku ne moo tax sax réunion léeg-léeg dañ naan nañ fay appareil yi, ndax bu ñu ko fayul duñu wax dara. Kon jumtuwaay jokkoo yi dafay yóbbu sa yëg. Am na koo xam ne ma ngay WhatsApp bi muy jàngale ci tookër bi, xale yuy jàng si di WhatsApp, di WhatsApp, di WhatsApp ba far weesu école bi. WhatsApp ba weesu école bi doxaat di ñëw, ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla loolu di metti na nag. Waaw, dañoo bëgg yëg. Am na kuy WhatsApp ba far mbëkk pot lampe bi. Loolu lépp da koy indi mooy WhatsApp ma jumtuwaay jokko dafa yóbbu sa yëg. Da ngay dem ba yëg gi nga amoon da ko yóbbu. Te mbokk yi WhatsApp, am mbokk nee na da ko wolofal moom, nee na WhatsApp watt sëb. WhatsApp nee na mooy watt sëb. Sooy watt sëb nag, wattal sëb ñu baax, waaye boo wattee sëb ñu xuur doo ko jariñoo, boo wattee sëb ñu ñoru it doo ko jariñoo. Boo munta ñàkk watt sëb, wattal sëb ñu baax. Te WhatsApp mbokk yi, Yàlla da ciy feeñal kiimaan. Te bu ma waxee WhatsApp wax naa yi mel ne moom, Yàlla daf ciy feeñal kiimaan. Gis nga WhatsApp bokk na ci jumtuwaay yi Yàlla di dagge aw lay ëllëg ci doomi aadama ci ñàkk xamam. Ndax manees na wax ne jumtuwaay bii ñépp a ko maîtriser daanaka, ñépp a ko xam. Te jumtuwaay WhatsApp yii lu ne ngi ci, ay góor yu bare ngi ci, ñii di ci jàngale diine, ñii di def fatwa, ñii di ci jàngale xam-xam, lu ne mën nga ko cee xamee. Bu ëllëgee yowmal qiyam bu la gëddee, bu la Yàlla gëddee lu la tee jàngi, nga naan sama xel maanaa naqari, Yàlla ne la daa nga WhatsApp. Te biir WhatsApp mën nga caa jànge. Te suñ mbokki jigéen ñii léeg-léeg nga dégg jigéen jooy jàngaloo mu naa man sama xel mi daa naqari, man de mënumaa xam dara. Yaa ko tey de, ndax li leer ba leer mooy jumtuwaay yi mën nga ko jëfandikoo. Daanaka ku munta was xanaa meer yi, te meer yi sax ay nañ ci léegi. Kon jumtuwaay jokko yi Yàlla daf ciy daggee aw lay ëllëg. Bari na jigéen juy wax ne sama xel daa naqari, te xelam naqariwut ci jumtuwaay yi. Dana ci xam loo ci xamut, dana ci man loo ci mënut. Kon jumtuwaay jokko yi bokk na ci ay ngaañam mooy dafay yóbbu sa yëg. Bokk na ci ay ngaañam moom jumtuwaay jokko yi mooy seytaane da ciy def ab liggéeyam. Seytaane ku bon la mbokk yi, yal na Yàlla musal ci seytaane. Seytaane dafa def ab liggéey, dafa tostan ci biir jumtuwaay jokko yi. Gis nga liggéeyub seytaane bi muy gaañ ci jumtuwaay jokko yi doy na sëkk ab tem. Day xiirtal ay nit ci jumtuwaayu jokko yi ñu créer ay mbir yu nit ñi soxla. Daldi nga gis nit ki nga xam ne dafa war a jaamu Yàlla, war a wéetal Yàlla, seytaane def liggéeyam ci jumtuwaayu jokkoo yi ba bëtam ne tegg ci image bu bon, bëtam ne tegg ci image bu bon. Te doomi aadama bi na bàyyi xel ci ne li muy liggéey, nit dana xool benn xool bu boo xam ne na ko yàqal ak jur dundam. Wute góor Yàlla yu baax yi nga xam ne seeni bët dafa jomb ay safaan. Am na góor Yàlla gu baax goo xam ne wax nañu ne dafa dem Ndakaaru, bëtam tegu ci ab safaan, bi mu duggee ci biir daawaan neen. Am nañu sell de, bët ba tegu ci ab safaan dong moo waral mu wànneen. Ana googo sell, ana googo baax. Kon jumtuwaay jokkoy seytaane da ci laxasu ba di la yóbbee yow ngay xool sa bët ay image yu bon yoo xam ne fa nga war a kàbbareeg julli, war a teewlu màggu Yàlla la koy indi. Gis seytaan dafa saay-saay de, seytaane dafa saay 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 goo xam ne fi nga war a kàbbareeg julli lay indi ay safaan. Am na waa joo xam ne Daa am lu ko réeroon, mu ñëw wax ko benn waaye ne ko daa am lu ma réer. Waaja ne ko demal nga kàbbarug julli. Mu ne ko xanaa da nga yow looy wax nii? Ma ne dara dama réer nga mu ne dama kàbbar julli rek, demal jàpp julli rek. Mu dem jàpp, fa mu demee bay kàbbar rek fa la xelam nekk ca lam réer la woon. Li muy bañ mooy ngay teewlu magu Yàlla. Nit ki day taxaw ngir war a kàbbarug julli, fekk am na film bu mu daan seetaan. Film bi nag seytaane day xiirtal ñi koy teg ci heure julli lañ koy teg. Nga war a dem jàppi julli, ñu ne film baa ngi tàmbali, sa film sa fit way raf, wala mat subaa ngay tàmbali, sa fit way raf, nga war a wane allahu akbar ngir kàbbarug julli. Fa ngay waxe allahu akbar fa la biit bay duggee ni ñuy yuuxu, nga ne tuxit tuxit joo xam ne Yàlla warulu ko de, biit ba dugg tax nga naan tuxit. Seytaane ak say-say mbooleem yi ngay seetaan yi ëpp heure julli lay dàkk, wala foo waxtu woo war a def ak jaamu Yàlla mu xiirtal la nga sam xel dem ci yeneen, ba teewlu gi nga war a teew màggu julli doo ko teewlu. Te xamoo ne jëmmi barab boobu ngay teewlu fi nit ki këppee jëm mooy barab bi mu gën a jege boromam. Kon seytaane day xiirtal ñiy ñuy liggéey, ñuy créer ay mbir yoo xam ne dañ koy sànni ci YouTube bi, di ko sànni ci Facebook bi, di ko sànni ci WhatsApp bi, hatta sax di créer ay musalsal, mu ay film yi ñu seetaan, film yoo xam ne da nga koy topp te lañ cay lëmas lépp lu yàq jikko la. Fa nga war a kàbbari julli teewlu sa magu sa borom moom lañ koy indi. Ba ca mujj, ndax waxtu yi mi ngi cate ci yoo xam ne dafay gaañ, mooy jumtuwaayu jokkoo yi day def nit ñi ñuy dooni dof ba noppi nekk nit. Xam nga bu njëkk boo doon dox ci mbedd mi gis nit di waxtu, da nga naan yaramam daa neexut. Waaye jumtuwaay jokkee tax na nit danay waxtu nii te doo ko ree, da ngay xam ne daa am ku muy waxal rek, yaa ko gis doo nga am na ku muy waxal moom. Kon jumtuwaay jokko yi léeg-léeg nit dana ñurumtu ci yoon te kenn du wax dara, te bu njëkk ku ko masaan def ñun yaram daa neexut. Waaye léegi day may nit ki mu def boppam di ñurumtoo ko lenn lu ne mu dugg ci, atta sax di wane bu wéetee di wane yenn yi. Foofu sax nag mbokk yi nañ bàyyi xel ci ne nit ki dafa war a sàmmi teggin digganteem ak boppam, digganteem ak moroomam, digganteem ak boroomam. Nit ki mën na tëj ay buntam, lu ko neex mu xool, lu ko neex mu seetaan, lu ko neex mu wan ko boppam keneen, mu wan ko ci boppam keneen, te jumtuwaay jokkoy moo koy may. Waaye loolu muy wane ak ci jëmmi boppam ak loolu muy seetaan, bukki wiiri wiiri jaari ndari, comme bukki wiiri wiiri jaari ndari, looy yóbbaale ndari na nekk dëgg kaari, ndax ndari ñëpp a fay jaari te mooy kanam Yàlla. Kon li ngay wane ci sa jëmm te kenn tegu ca bët, Yàlla gis na ko. Yàlla nit ñi yastaxfuuna mina naas wala yastaxfuuna, Yàlla mënee su ko nëbbu. Mën nga tëj sa bunt nag loola neex seetaan, kenn gisu la, waaye koy nëbbu nit ñi, waaye Yàlla moom mënee su ko nëbbu. Te jumtuwaay jokkee dana may ngay xool lu la neex, loolee boo ko si xasee xool nag dana làpp ci sa xel mi, du dañ mukk, dalay topp rek. Sooy jàmm Yàlla mu cay nekk, sooy sikkar mu cay nekk, te sikkarkat kuy tudd Yàlla di ànd ak leer, leer googu muy àndal day gêner seytaane. Su sañoon mu def lu tuuti mu yàqal ko. Nit dana yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba mu yàgg mu def lu tuuti wàccaat ca suuf. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Mooy li sëñ bi wax ne wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun xaqira. Jaamu Yàlla gu bari lool, benn genn ko yàq la nga defoon lépp. Bi ci bi may sof foofu mooy jumtuwaay jokko yi, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye dafay wàññi ak ngóora. Waaw, day wàññi ngóora de. Boo gisee dongab daara bu daan nekk ca daara ja di tarbiyewu, du ma sa mag ñi buñ daan daan foofu nag mbokk yi faw ngeen may ma tuuti. Mag ñi buñ daan tarbiya dañ leen daan tarbiya ci dawloo la jigéen, dañ lay dawloo jigéen, ndax dañu wax ne kii sàkku barke di sàkku leer day mel ne mbuus gi, mbuusu li mu yor ci leer daa mel ne mbuusu ndox buy jaxasoo jigéen ñi day mel ne dana ci cuut ab puso. Xam nga ne mbuusu ndox boo ne ci cuutu puso day seeb kat, noona ndox may seebe noona la ak leeram di seebe bu muy jaxasoo ak jigéen ñi.
Am na nu muy jaxasoog moom, day mel ne dana ca cuutuk ràbb. Xam nga ne senn gu ràbb mooy gën a xumb senn pusa. Am na fu muy jokke, fu muy egge, dana ca poxaju paaka mu ne yuréet pëng yuréetu tus. Moo tax mag ñi dañ lay yóbbu ci àll ba di la tarbiya, di la tarbiya, doo gis jigéen. Am na ci mag ñi ko wax ne ku romb new ñi, ku dem ku romb new gi jëm ci biir jigéen ñi, booy fàttu Yàlla na nga newee ni new yi. Sëriñ bi ñim daan yar dafa leen a yaroon ci moytu jigéen. Am na ci mag ñi koo xam ne këram, xam ñun dañoo jaxase lépp, waaye ñun ñëpp bu fekkee dañuy wote sëñ bi, suñ kër dañ ko war a def ñetti kees: keesu gone ya, boo amee donga keesu donga ya, keesu kër sëñ ba, keesu jigéen ña. Sëñ ba nag, sëñ boobu nga xam ne ci ay sëñ bi laaj woon, diggante këram ak kër sëñ bi dafay jaarale benn taabal joo xam ne benn pàcc bi daa féete kër jigéen ñi, benn pàcc féete kër sëñ bi, mu jaarale benn fenêtre, benn fenêtre bu gàtt. Jigéen ñi buñ toggee ba noppi ci waxtu dañuy ñëw def ko ci ndab, ubbi fenêtre bi, puus ko ci wàll gi féete kër sëñ bi, tëj buntu ba delaat. Am na ci donga yi waxtu bu jotee ci lañ koy jël jëm séddale jëfandikoo, bu ñu ñëwaatee tegaat ko fa. Jigéen noonu lañ daan defee. Yar boobu lañ yoroon, dawun gisante. Yar boobu lañ yoroon, dawun gisante. Mag moomu daa mës a ñëw di seet si yaayam. Bi mu ñëwee ci yaayam di ko seet si, fekk fa ak saa bàjjan. Bëtam ba moom tegoo ca saa bàjjan ga, ca la jotaay ba jeexe. Daa dem di fob yu wax xatt di ko def ci bët ngir ko nar ko yàq. Kenn ci mag ñi moo wax ne diw sàngam bay boo nga gaaw, loo gaaw gaaw dana yàq bëtam ya. Mu ñooñu mooy ñan? Am na ci mag ñi ko toogoon ak sëriñ bi, genn jigéen di jël ab bool, sëñ bi ne ko dama jël ko. Muy dem di jëli bool ba, gis fii, fii la gis. Xam nga ku jël bool fa nga li feeñ. Lii la gis, daal di départ wàññi ko. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko jël nga ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko lu tee nga jël ko? Mu ne ko dama ko doon jël, seytaane jiitu ma. Mu ne ko boo ko jëloon jaaxal ma. Ñun dañuy xool lépp ñun. Li tax ma ne day wàññi ngóora mooy image yu bon yu ne la la doon jaaxal ci jigéen ba tax la nga doon góor, boo muñee ba kala dëggan ñëw xolam sedd, sa xol sedd, loola ngay sànk ci biir WhatsApp yi. Téewoo sa bopp, te Yàlla moom lu mu la tere rek ngaañ ngi. Yàlla bu ne waqul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, waxaat ne waqul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna, xam ne ne ñàkk a damm sa gët daf lay indil la la doon yëm ci jigéen ba def la ngay góor, loola ngay teg sa bët saa su ne, ba da nga koy gis ba mujj minimiser ko, doo doonati dara, doo doonati waajal. Ba kala dagan bu ñëwee sax day xunt fu mu toll, ndax lam soxla mënatu ko ko jox, ndax sànq ko ci WhatsApp yi, sànq ko ci réseaux sociaux yi. Ngeen jégal ma ci baat bi, waaye day dëgg rek nañ ko wax. Kon li jëmmi réseaux sociaux yi, ku ko moytu nen ci xuj ji di xool image yu bon yi, da ngay mujj doo doonati góor ga, ndax lam lay la fa nga waroon a sàmm sa bopp, loola nga sànq ci biir groupe WhatsApp yi. Yàlla lu mu tere rek virus la, na nga ko moytu. Léegi nag fi may mujje, dama koo tënk rek nag, dama koo tënk de, ak des lu bari. Fi ñu mujje mooy yenn labiré yoo xam ne dañ la koy jox, yoo xam ne boo sàmmanteeg moom Yàlla mën na laa musal ci boo duggee, ndax jumtuwaay yi moom ab dëkk la. Fu mel ne jëlal fu mel ne Dakar, soo duggee Dakar am nay quartier, am ñay dëkk, am nay jàkk, am nay daara, am na barab bu ñuy tuddee Yàlla, bu la neex nga jëm foofa. Waaye boo duggee Dakar it am na barab bu feccukaay, am na barabu théâtrekaay, am na barabu musique, am na barab bu ñiy jaay seen bopp nekk, bu la neex nga jëm foofu. YouTube maanaam jumtuwaay jokk boo duggee it am ne boo ne asalaamaaleykum ñu ne la ah gox yaa ngi nii de, xoolal rek foo jëm. Yow yaay tracé sa yoon wa jëm fa nga jëm, boo fay dugg yaa ko tey de. Léegi nag liñ soxla foofu mooy labiré bi ma la jox mooy jàngal ba nga ne ar, yarul ba nga ne nër, yeewul ba nga ne jar, boo ñëwee ba ne asalaamaaleykum fu baax fa ngay jëm. Ndax njàng mi mooy tax doo def la war def. Njàngum kese sax moom te ënt ko yar baxut. Li sëñ ba ne fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Nit ku jàng ba ne ar te yëruwut te jëfewut lam jàng, seytaane lay doon, ndax kenn mënu ko war, looy wax xam na ko. Mel na waa ji nga xam daa xàcc jees yi nar a rey waa ji, waa ji ne ko suñu borom nee na képp ku rey bakkan te fa jazaa'uhu jahannama, mu ne ko jahannamu la, waaye du teema rey la. Bandi piir day jàng. Xam nga ne jubbanti yaa xam ba noppi ne ko du teema rey la ak say rey. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy boo bëggee mucc ci ngaañ yi, da ngay jàng ba ne ar, Yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar, mu jural la kersa ba doo wax loo war a def, doo wax lu loo war a wax, doo dugg lu la foo war a dugg rek. Waaye boo jàngul doon ku réer, boo yaruwul ñàkk kersa lool, doon bu fekkee yeewuwoo doon ko sàggan lool, soo duggee ci jumtuwaay yi fay gaañ ngay dem, yàqal sa bopp sa adduna, yàqal sa bopp àllaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, xam naa jotaay bi ni ñu ko bëggee woon, dañoo bëggoon jël ko benn par benn, waaye tënk moo metti. Waaye jàpp naa ne daal li ñu fi doon waxtaane su guddee mu gudd gàtt, ku fi jógee war naa mën a teg baaraamam lii may waaj a wax. Boo demee daal neel waaja de ba mu jëlee kàddu gi, waxtaan wa ba mu koy def bëggoon na taa bu yaatu, waaye amu ko, da koo tënk. Léegi nag ba mu koy tënk lii la teg ci suñu loxo. Nee na man maanaa solos tem tomb bi foo ko takk weesu na ko, ndax solos tomb bi nee na bokk na ca njariñ ya mooy nit dafa bañ kumpa, day bëgg a xam, buñ ko tënkul day sartagal, te sartagal ku ko def da nga gëm loo wër te gëm, wala boo nga weesu sa njariñ, te joxe na ci misaal. Kooku mooy benn. Ba mu weesoo loolu, andil nañu benn rappel boo xam ne da cee tudd fii jumtuwaayu jokkoo yi jaar, tàmbale ko ci war ay fas di xamle, ñëw ci haut-parleur yoo xam ne da ngay wax ñëpp di ko dégg, ñëw ci rajo, ñëw ci télé, ñëw ci antenne parabole yi, ñëw ci internet. Internet ëmb ay jumtuwaay yu bare bare. Ba mu weesoo loolu dugg na ci njariñ yi. Njariñ yi it nee na bari na lool, waaye da cee tënk. Bokk na ci lam ci tënk, day yokk sa tawhid, ndax jumtuwaay bi dana la xamal ne Yàlla am na, dana tax sa wéetal Yàlla gën a dëgër, ba da ngay egg foo xam ne loo xool Yàlla nga cay settantal, Yàlla nga cay gis, daf lay jural sa gëm Yàlla foo xam ne dangay absenté ci doomi aadama yi, te kenn du la ma fàbbi loo luñ la loo mën a dégg lu baax nga ciy dégg. Waaye bokkoon na ci njariñ yi nga xam ne nii maanaam mën na ko jural jullit bi, mooy jumtuwaayu jokkoo yi dafa lay sakkanal sa waxtu. Jumtuwaayu jokkoo yi dañ ci mën a jël ay bind ci wàllu xam-xam, dañ ci mën a waar nit, waar toog fii ci fi nga nekk nii di waar nit ku nekk Europe ba mu dugg ci lislaam. Njariñ ya bari na, tënk na ci yu xaw a sakkan tuuti, waaye dugg na ci biir yi nga xam day gaañ yi gaañ it nee na day sànk sa waxtu, dégg nga, day tasaarewu ñawteef, te itam bokk na ci lay yóbbu sa yëg, bokk na ci maanaam jumtu li muy gaañ mooy day xiirtal saytaane muy indi yoo xam ne nii daf lay dox sa diggante ak wéetal sa borom ci booy jaamu sa borom. Waaye bokk na ci mooy daf lay gaañ ci sa wàllu ngóora. Wa ba muy jeexal nag la indi ab tënk ne la comme jumtuwaay jokko yi mën nga cee jariñ, mën nga cee gaañu, jàppal ñett yi mooy jàngal ba ne ar, yarul ba ne nër, yeewul ba ne jar. Soo duggee ci jumtuwaay jokko lay jariñ ngay jër, waaye soo jàngul doon ku réer, soo yorul ñàkk kersa lool, soo yewul ñàkk ku texit lool, boo duggee ci jumtuwaay jokko yi lay gaañ ca ngay jël, bu ko defee yàqal sa bopp adduna ak àllaxira. Lii la waa ji wax, joxe kàddu gi. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf waa ji, jàmbaar la lool, ndax dëgg Yàlla li ñu war a wax lépp wax na ko de, macha Allah. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi niñ ko doon séentoo dikk nga ci lu kawe njort, donte tënk nga ko nag, waaye jàpp nañ ne nii sax nag la gëne, ndax ginnaaw Yàlla daa dogal li nga doon waxtaan ci thème bu yaatu, xëy na boo jëloon waxtu yépp it mën nga wax li nga bëgg wax lépp, waaye su boobaa it sama classe gi bu ñu jógee mën naa am lu ñu fàtte, waaye ni nga ko tënkee nii moom jàpp naa ne ku jóg sax bu demee war na ko maa nettali waa këram ne leen lii dafa waaj wax. Kon nag kenn ku ne yóbbaale te bàyyi ko xel. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne wax dëgg Yàlla kawe na sunu njort lool. Li taxoon mbokk yi xalaat la ba tànn la dal ne la wóor ne moom defee nga ko nu kawe sunu njort. Kon nag sunu borom am fay, Yàlla na la fay, Yàlla na la dëgëral, Yàlla na la dimbali. Liggéey bi ngay liggéeyal lislaam di ko liggéey Cheikhul Khadim ci dëkk bi it, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ci baaxuk sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool, te yaakaar naa bokk yi fi teew ñëpp it jariñu nañ ci bu baax a baax, te loolu rek moo taxoon ñu woote jataay bi, tànn thème bi itam, ndax xam yitteel gu mu yitteel ci fii jamono toll. Kon dafa mel ni Serigne Fallou ni ñu ko waxee woon, Sëñ Fallou Diop mii ñuy bëgg a jox kàddu gi, mooy itam jàngalekat alxuraan la, di boroom xam-xam. Jumaay kër Sëñ ñaan ji ajjuma ju nekk mooy def bayaan bi, di jàmbaar lool, di gëstukat. Waxoon naa léegi ne thème bi buñ ko tànnee jëmmam ji tax, ndax bu yàggul waxtaanee na ko ci jumaa ji, defe naa ñu julli si woon teewlu nañ ko, bokk naa ci ña ko teewe woon, mu am solo lool. Taxoon ma gis ne buñ ko waxtaan dana am solo, mbokk yi dëppoo ci, wax dëgg Yàlla ñu tànn thème bi. Waaye itam gis nañ ne li taxoon ñu tànn kon mat na ko sëkk. Kon moom moo tax mbokk yi ne kon nañ ko jox kàddu gi, li sëñ Abdou Lahad doon waxtaane déglu na ko, su ko defee lu mu ñu ci mën a dolli mu dolli ñu ko ci, ngir moom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la te gëstu na ci bu baax a baax. Kon ñu jox ko kàddu gi ci 10 minutes rek incha allahu taala. Jërëjëf, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi allazi saddaxana waxdahu wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nashaa'u fa ni'ma ajrul aamilin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ni ñi ngi ci jataay bi, rawatina njabootuk Sëriñ Ñaan Jóob gi nga xam ni ñoom ñoo organiser jataay bu mag bii, muy occasion bu mag boo xam ni mën nañ ci profito régler ci lu bare bari ci yi nga xam ni ñaare du ñu am ay occasion yuñ ko mën a régler. Ñuy ziar bu baax ñi ñu ko darajaale, ñuy njabootuk Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci seen turu kilifa. Bu loolu jàllee, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, ñuy beral cant ak nuyoo suñu jëwrin Cheikh Abdoul Ahad Niang, ci ni ko Cheikh Abdou Khadir Diop waxee ci ay yëngu-yëngoom ak jox gum jox yitte xam-xam. Sëñ Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal suñu boroom defal la tawféex. Tomb bi nga xam ni ci la sëñ Abdoul Ahad doon wax, ci la ñuy ñëw tuuti rek ci liñ ci am ci temps, doonte bëriwul. Moom li mu wax taxliix na ko, saraa na ko, andil na waxtaan wi introduction boo xam ni yaatu na lool. Bi mu ñëwee ci détails yi tamit mu gën koo yaatal, conclusion bi tamit macha Allah. Su ko defee ñun laabire gi ñuy jox mbokk yi, dañuy ñëw ci source yi, ndax bari nañ ci ñun ñoo xam ni mbir yi dañoo xamut cosaan li, moo tax xamuñ nuñ koy sibiré, waaye ñaare bu ñu xamoon dëgg-dëgg cosaan yi dinañ ci teey. Ñu jël quatre structures yi nga xam ni ñoom ñooy doxal àdduna bi instant yi nii, nga xam ni li sëñ Abdoulaye doon wax génn ko, benn nga defaru ci wala nga yàqu ci, muy Google ak YouTube, Facebook ak WhatsApp ak yeneen yi ci aju. Day baax yooyu ñu xam cosaan bi. Boo xoolee bu yàggoon Google moo fi nekkoon, waaye ñoom ni ñuy doxale ci ngay njëkk a xame ni seen mbir maanaam intérêt personnel lay doon, loo xam ni seen bopp moo leen tax a jóg. Ndax Google bi mu fi nekkee yàggul dara ci la YouTube ñëw, nga xam ni kon ki fi nekk day créer daal di jënd dem. Moo tax Google bi mu fi nekkee YouTube ñëw da koo jënd. Facebook ki ko moom bi mu ko créer dafa jënd WhatsApp dem. Même Snapchat bi mu ñëwee waa Facebook bëgg koo jënd, moom dafa bañ ndax xam na li fi jaaroon. Léegi waa Facebook dañoo aneeraat ñëw wax waa WhatsApp ñu créer WhatsApp statut. Ñun ñi ñëpp xam nañ ni statut moo gën a fës jamono yi ci réseaux sociaux yi. Lu tax ma indi loolu pour nit ñi am idée, parce que li ñuy jëfandikoo war nañoo xam source bi fan la jógee ak lan moo taxoon ñu créer ko. Ci tënk rek, ki nga xam ni moom moo créer Facebook 2004 la ko créer. Fan la inspiré woo? Dañ doon nekk ci université bi, chaque premier mois maanaam élèves yi daje jël photo, loolu anglais yi di ko wax Facebook, moom foofu la inspiré woo tuddee ko Facebook. WhatsApp waa Facebook ñoo ko jënd, ñoo leen dàq. Waaye boo xoolee ñoom biñ ñëwee tamit Dañoo wane ne waa Facebook xamuñu dara, daal di ñëw daan ni lu xew. WhatsApp en anglais mooy lu xew. Nga xam ne loolu yëpp ay mbir lay doon yoo xam ni ñoom ci seen biir bi ñu koy teg ay nax lañ ci jublu. Léegi Facebook ki ko créé mi ngi ko créé 2004. Bi ñu xoolee koom-koomam mi ngi egg ci 30 000 milliards CFA. Mu nekk quelqu'un boo xam ni il peut gérer notre pays durant 10 ans. Ku yor machine na ma xoolal 30 000 nga diviser ko par 10, 3000, 3000 lay des. Budget Sénégal c'est 3 000 milliards 200. Nga xam ne kooku ci nax ñu ak ci ay tappale ci la mën a conduire Sénégal diir 10 at. Ñun ñii ñooy contribuer ci kooku. Ci tënk rek, WhatsApp tamit ki ko jënd, bi ko waa Facebook bëggee jënd, waa YouTube 1 milliard lañ ko fay mu bañ. 2014, 2014 ñu ngi ci 2022, mujj na ko jaay 19 milliards de dollars. Nga xam ne ñu ngi sukkandiku ci baadoole yi di dund. Loolu nag baadoole yi dañ ko war a xam. Loolu ci occasion yu mel nii dañ ko war di leeral nit ñi. Su ko defee loolu lu ñu doon indi ci cosaan yi la rek pour tëgg njëkkanteeg waxtu yi. Facebook mi ngi 2 milliards de comptes, 2 milliards de comptes Facebook moo am, te ñi ci ëpp ay pauvres lañu. Xaaju àdduna bi, parce que àdduna bi c'est 7 milliards environ, 3 milliards 700 yi chaque jour ñu ngi Facebook. Kon xaaju àdduna bi ñu ngi Facebook. Ci biir xaaju àdduna boobu, 63% yi chaque jour dinañ dem seen Facebook xool moins de une minute. Léegi nag loolu mooy xool message, waaye boo fa nekkee bëgg a commentaire, bëgg a def yeneen ak yeneen, ça perd beaucoup de temps. Mooy li sëriñ bi doon wax ni maanaam ñu ngi ciy perte temps bu bëree bëri. WhatsApp, chaque minute passée dinañu envoyé 25 millions de messages WhatsApp. Ñan ñoo koy envoyé ak ci luñ koy envoyé ak lan moo ko tax a jóg? Képp ñi yor téléphone digital yi, chaque jour danañu xool seen téléphone minimum 150 fois ba 200 fois, dinañ ko toucher 150 ba 200 fois ci yu amul njariñ. Yooyu yëpp nag ci occasion yu mel nii day baax ñu leeral ko nit ñi pour ñu encourager leen. Ñoom nag am nañ fulla. Bi suñ boroom ñëwee alxuraan jàngal ñu ci jullit bi mu nekk koo xam ni faw day jël inspiration ak motivation def ko muy mbiram. Jullit ñi moom defuñu loolu. Tubaab yi bi ñëwee loolu la ñu def, donte feneen lañ ko jëmee. Bu fekkee jëmut ci yàlla tamit dinañ góorgóorlu jël suñu temps, waaye dinañ góorgóorlu tamit jël suñu alal. Loolu nag mbokk yi, lan moo ko waral? Mooy ñun ñu bari ci ñun dañoo maîtriser wul seen dund. Jullit bi nag dafa war a maîtriser dundam. Lan laay tudde maîtriser dundam? Mooy dafa war a am ay objectif. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ahmaaru ummati sittina ila sabhin, ñu ëpp ci sama xeet wi seenu dund mi ngi nekk entre 60 ba 70. Man mi nga xam ne ci ñi gën a nekk gone ci baas bi la, parce que weesu naa 40 jëm 50. Lan laa réalisé gun sama dund? Lan laa réalisé gun sama digganteeg suñu borom? Moo ne mag ñi ñu fiy tudd ñëpp, boo leen xoolee ci yonente bi ba léegi ba ci ñu toppoon Serigne Touba, ñi ci gën a gudd fan 60 ans la ñu am, 70. Pourtant bàyyi nañ fi ay œuvres yoo xam ni ba léegi ñun ci la ñuy jàpp. Ku tax ñu woote baas bi tey? Serigne Ñaan Diop. Boo demee penc seex yëpp am nañu ko, njabootu Seex Ibra Fall gii ñu ko tuddee, ku tax ñu tuddee leen ko Seex Ibra Fall? Moo ne nag waroon naa am ay sët yu dox ci diggante bi yoo xam ni dañuy wane ak njàmbaar. Loolu lépp nag bu ñu ko bëggee maîtriser, faaw ñu jël temps bi def ko fu suñu borom defloo. Yonente bi mi nga waxaat beneen hadis: law anna naharan bi baabi ahadikum, ah kenn ku nekk nga am un fleuve, maanaam benn dex ci sa buntu kër, chaque jour nga sangu ci juróom yoon. Kazalika misla salawaatul xams, julli juróom mi ngi noonu. Loolu mooy objectif bi julli bi war a am. Chaque jour na fexe julli juróomi jullim julleem. Bu fekkee julli ndigalam la, bu fekkee weer wi am na war naa am objectif, bu nekkee at mi war naa am objectif. Loolu lépp nag nit ki ñàkk a maîtriser gum ñàkk a maîtriser dundam ak sànq gu muy sànq tempsam ak ñàkk gum ñàkk xam tempsam moo ko waral. Su ko defee nag yu mel nii day baax Ñu wax nit ñi li nga xam ni mooy l'essentiel, mooy li ñuy def foofu amul njariñ, mënoon naa am ñu def ko feneen fu leen ëppal njariñ. Kon dañ leen di woo pour ñu def ko fu am njariñ. Léegi góor ñi ñu ngi WhatsApp, jigéen ñi ñu ngi WhatsApp, ngeen baal ma, suñu papa yi ñu ngi WhatsApp, suñu mère yi ñu ngi WhatsApp. Sëriñ bi li muy wax lu wér la, ndax man am na benn waay boo xam ne nee na ma dafa bokk ci groupe, mu nekk groupe famille, yaayam daf ci bokk. Xam nga toujours dafay am ay sticker yu nekk ci WhatsApp yoo xam ni dañ koy liggéeyal téléphone bi. Toujours moom dafay envoyé loolu ci groupe bi rek, dafay envoyé. Léegi moom gëj na ci groupe bi, waaye waa groupe bi mënuñ koo wax li fi soxna si dugal, te soxna si Yàlla xam ne ni xamu ko. Benn waaye bu rafet xel bu mel ni sëñ Ablaat moo ko jël ni ko nag dafa am loo xam ni des koy waxtaane. Soxna si moom xam nañ ni xamu ko, ndax ni mu koy dugale xam naa dafa jàng nu ñuy envoyé rek, bu amul lu mu envoyé for ko ci dugal, waaye nag gindi leen ko ci. Nga xam ne kooku dafa mujj fexe ba récupérer téléphone bi ci maire bi, wala moo ko utaloon bi mu yàqu utalaatu ko, pour wax leen ni leen li ñuy utiliser lu ci bari xamuñu ko, te it xamuluñ ñu ko, te it préparé wuñ ñu pour loolu. Ñi ci gën a yeewu tuuti liñ ci man mooy envoyé recevoir, mais am na yeneen yu gën a garaaw yi ci nekk. Comme nga jël sa benn WhatsApp nii, nga jël benn option nga supprimer ko, mu génn la benn pôlu mbalit, nga ni génn na. Non, non, génnul, génnul. Loolu ay chiffres la yoo xam ne dañ koo garanté, daf ciy des. Xantum moo créé WhatsApp, Ukraine la dëkk, 16 ans la am. Bi muy jaay WhatsApp, waa WhatsApp, réseaux sociaux boobu, organe boobu, 40% yi moom moo ñëw ci moom, yeneen 40% yi moom moo resté loolu. Léegi imaginez sëñ bi Diop xamu ko, nekk ci, léegi dem ba Yàlla def ko imam wala keneen. Léegi quelqu'un boo xam ne dafa xam dara ci média, dugg ci comptam, mën na ko yàq foofu. Am na benn exemple bu ma ci jël. Dafa am benn jigéen boo xam ni mannequin la woon, nekk ci réseaux sociaux yi, waaye coupe du monde bi muy delsi ci foot, bi muy ñëw ci football, tubaab yi gis ko, photo am daal di leen di convaincre. Publicité boo xam ne ay millions et millions la si war a gagné. Léegi ñu ni ko dañ lay recruter pour nga defal ñu publicité boobu. Publicité boobu bi ñu demee ci compte Facebook am, moom dañ koo fekk mu rey benn, mu jël benn élément, benn animal bu faatu, benn rab, yor benn ngànnaay ci wetam. Tubaab yi ni ko da ngaa soxor yow, duñ la jël. Nga xam ne kooku bi muy def loolu da doon photo wu, waaye loolu am na retour bu mu def ci dundam, yàqal na ko lu mag a mag. Li sëñ bi doon wax ci li muy defar tamit, am na benn rapport américain boo xam ne milliardaire la, dafa demoon Émirats arabes unis, mooy fi ñuy wax Dubaï, doon fa def benn concert, gisante fa ku mel ni sëñ Jili Diop, mu waar ko ci internet bi, waar ko ba finalement bala bi muy del si Amérique, moom tuub na dugg si diine. Kon am na ay defar, am na ay yàq. Y a un couteau double tranchant, maanaam paaka la boo xam ni mën nga dagg côté bi, mën nga dagg côté bii. Kon foofu léegi lan lañ fi soxla ci ki koy utiliser? Mooy mu nekk koo xam ne dafay intelligent, maanaam dafay yeewu, dafay xam aussi, mu xam responsabilité yi nga xam ni moom la ci suñ borom, moom moo ko war diggante ak suñ borom. Suñ borom nee na xool awra dafa xaraam, noonu la araame ci photo, noonu la araame ci image. Ngay seetaan ay vidéo comme ni ko sëñ bi waxee, du ma ci dellusiwaat, ba nga xam ni yow la nga daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla ku néew dem na ba mën a tuloo ko. Nga xam ne sa xol bi yu ñaawteef yooyu nga doon seetaan mi ngi koy xumaatal di ko xumaat, mu dem ba mënatuloo def dara. Looloo tax ngay gis léeg-léeg nit farlu ci diine lool, dem ba ci yàgg dootul mën a defat lam doon def. Lan moo koy waral? Mooy day jëfe diine, waaye nag la ko Yàlla tere bàyyiwu ci dara. Kon dañ koy bañ a topp mu gudd, waaye loolu ay tuuti yuñ doon indi la ci li sëriñ bi doon wax pour confirmer li mu doon wax. Waaye ñun mënuñu jàngat ay waxam parce que suñu professeur la, suñu magum daara la, suñu lépp la. Waaye comme gëstu biñ ci gëstu ba mu waraloon lii ni ko sëñ Jili waxee, loolu ci laay daaneele. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni ku jëmbat garab wala nga defar yoon wala nga def lu baax lu mën di doon, yiw wu ca nit am yéen a koy bokk. Ci biir loolu nag motiver nañu, encouragé nañu ci gëstu bi nga xam ni ñu ngi ko doon def en tant que gone, wala koo xam ne da ngaa bëgg a gindi saw askan, wala nga bokk koo xam ni da ngaa bëgg a contribuer kem fi sa kàttan nekk ci sa population. Mooy amuloo alal, waaye nag am nga tuuti xam-xam wala mën nga indi tuuti loo xam ne da nga koy jëriñ nit ñi. Loolu laa bëgg a wax. Bu fekkee leerut, ngeen jéggal ma ko. Bu fekkee leer na, alhamdulilah. Dama bëggoon a leeral lu bari, Am tuuti temps, bëgg ci tuuti temps boobu mu bëgg ci indi lu bari yu bari di njëkkanteeg man. Li daal sëñ bi moo ma dal, waaye bu yoon jeexul waaxu sul du jeex. Yal nañu Yàlla may ñu dund te ndaje yu mel nii ñu ngi leen ci encouragé yi ñu ko def, di leen di wax ni lii wallahi bu seen maam ñëwoon dina leen wax ngeen yokk. Non seulement ñëwul, waaye fa mu nekk mi ngi yëg ni yéen a ngi dundal diine te yéen a ngi def ay effort yu mag a mag.